Ci mbirum Nabou Leye, peut-être moom lañ koy jeexalee wàllu yoon. Ñu gis famille Aziz Dabala keroog daal di def génn di dénoncer bàyyi gi ñu bàyyi Nabou Leye, ba ci kenn ci ñoom di tante ci Aziz di xamle ni Nabou dañ ko war a jëlaat wala sax rakkam delloo ko fi mu nekk ba lépp leer. Est-ce que tamit justice dina doxee noonu? Gis nañ sax ay accusations directement, ñi nga xamante ne nii dañ ci accuser Nabou Leye directement.
Waaw, mais justice nag, man Sénégal dañuy doylu justice wala duñ ko doylu, après ñuy nangu ndogalam, après ñu ciy tënku. Justice bii ñuy waxal tey, justice boobu moo déggoon Nabou Leye, moo déggoon plutôt Aziz ak Wali dañ leen rey reyen bu ñaaw. Sénégalais yi yëpp di ko naxarlu. Justice boobu jóg yónni waa DIC. DIC nekk ci mbir yi, jàpp képp koo xam ne njoxtu nañ ne am nga ci wàll wala def nga ci. Ñu jàpp ci ay six nit, sept ba benn jigéen mu tudd Nabou Leye. Bu ñu leen jàppee, ñu yóbbu leen ci tribunal bi. Procureur bi ne: yéen ñii set ngeen, ku nekk si yéen am na lu mu la mun toppee. Njoxt naa ne yow yaa ko def wala bokk nga si. Muy double meurtre, assassinat ak acte de barbarie, vol aggravé, association de malfaiteurs ak leneen. Yaa ngi dégg? Ak complicité de ces chefs là. Ñooñu yóbbu leen yoon, mu placé leen sous mandat de dépôt ba pare jël dossier bi ne ko juge d'instruction: lijjantil ma cas yi, gérer ma benn par benn, enquêtel koo gis à charge et à décharge, à charge et à décharge. Léegi ñu ne yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk les concernés, yoon daf la may nga def demande de mise en liberté provisoire. Léegi nag demande de mise en loolu sàkkute la, mooy li ngay sàkku. Mën nañ la ko bañal, mën nañ la ko nangul, waaye ki la koy bañal di la ko nangul, da koy bañ wala nangu ko sur la base des faits yi war a ne yow war nga ko mën a mériter wala waroo ko mën a mériter. Su dee jàpp na ne war nga ko mën a mériter, dina la bàyyi. Bàyyi pour l'instant, libération, liberté conditionnelle et pare provisoire lay nekk. Mooy que chaque instant mën nga delluwaat. Waa léegi tu penses que sérieusement justice dina par exemple dina libérer nit ki nga xamante ni jàpp na ne moom mooy l'auteur wala ki nga xam ne mooy def lii nga xamante ni plus qu'un délit la, maanaam crime la. Mu nekk crime, bokk ci crime yu gën a ngande ci kanamu yoon. Mu xam ko, mu leer ko, ba pare mu bàyyi la, wala mu am à 90 % que ne yow la, ba pare mu bàyyi la. Fu mu lay bàyyee? C'est-à-dire que li ngay poser question mooy: waaw, lu tax léegi les autres là, lu tax bàyyi wuñ leen, lu tax bàyyi wuñ les autres, lu tax ñu bàyyi Nabou Leye? Dañu war a comprendre mooy benn, le juge bi yore dossier bi, suñ ko indilee lu ñu tuddee demande de liberté provisoire, ñooñu indi ko, bind ko, dañ leen di defal lu ñuy tuddee ay motivation. Li nga xamante ne mooy demande bi, ñu motiver ko clairement ne bëgg nañ nga bàyyiwaale suñu cliente bi parce que ñu bind loolu ñu bind. Maintenant bu fekkente ni dafa convaincre juge bi yore dossier bi, juge bi dañ ne ko bindal procureur. Donc décision bi, juge bi moom kese jëlu ko de. Décision bi, juge d'instruction mënu ko jëlee moom kese, lu dul procureur daf ko jox waaw. Kon jàppal ne dafa am chaîne, parce que dañ ko ne quand vous êtes saisi d'une demande de mise en liberté provisoire, da ngay consulter, parce que procureur bu waxee non, yow juge bi doo ko joxe. Kon xam nga ne kon ñaari nit ñoo wax waaw. Le juge d'instruction mu laaj procureur, procureur ne ko ok, mu daal di moom tamit confirmer, mu ne léegi waa ji, soxna si na génnaale, na génnaale. Waaye ñu ne ko sa génnaale bii, ñu ngi lay xamal ne conditions yi da nga koy respecté. Soo ko respecté wul, soo ko nangoo respecté nga signé, soo ko nangul respecté, soo génnee suñu constaté da nga ko respecté wul, di nga duggaat ci kaso bi. Moo tax ñu def ko provisoire. Léegi nag su boobaa justice moo décidé loolu. Léegi yow mën na la bañ a neex, waaye nag yoon la, parce que jour bi ñu koy dugal ci kaso bi, yóbbu ko ci fourgonnette bi, yóbbu ko prison bu Liberté 6, jamono jooju nag ah neexuloon mbokkam de. Moo neexuloon yaayam, mais yaayam mënu si dara, dafay dem. Est-ce que yaayam bu taxawoon fi naan sama doom da ngeen ko génnee, mu wër si Sénégal, na génn, na génn, même tey bu Sénégalais yi yëpp waxee ne Nabou Leye la, am na ñoo xamante ni gëm nañ ne du moom.
Am na ñoo xam ne gëm nañ ne moom la, am na ñoo xam ne également gëmuñu moom la. Loolu ñun dañ ciy maandu. Mais lu ci am mooy, d'accord, justice moom mooy jàppaate, moom mooy joxewaate liberté. Donc du joxewaate liberté ci loo xamante ni nag lu amul fenn, dafa am fu mu koy teg, te foofu mu teg ko, bu ko yoruloon du ko def. Moo tax léegi ñi nga xamante ñoom ñooy manifester, je comprends très bien, il y a eu une mort très dure, atroce, de deux jeunes Sénégalais. Manière bu ñu leen reyee, bu ñu xamee kan la, juge boobu du ko xam ba pare di la libérer. Loolu jàpp naa ne amul. Mu xam kii moo def lii ba pare ñu bàyyi la, loolu benn juge Sénégal du ko def. Benn juge du ko def, benn nag. Benn du ko def.
Le fait que Ñu gis kenn ci ñoom taxaw naan Nabou Leye moom moo rey Aziz.
Mais ñooñu di wax loolu, xam nga déjà ñu ngi tuumaal, def tuumaal bu grave boo xamante ni.
Est-ce que bu leen porter plainte mënuñu leen
Dañuy dem, dañuy tëdd kaso. Juge d'instruction, est-ce que xam nga ne moom sañul ne yaa def? Te moom acteur justice la. Mais amul maxaama wax dit yaa def. Kenn moo am maxaama wax yaa def. Kenn muy juge bi. Procureur sa waxul, amul pour wax la yaa def. Procureur dafa am pour wax ne mën naa la topp, mun naa la topp, dama lay topp, ñu ma yóbbu la fu ñuy atte. Kooku ñuy atte moom kese moom mën a wax ne diw yaa def wala deful. Léegi yeggaguñ ca foofu. Kon des na te dossier dañ la ne tant que yeggagul ci dépassé wul ki nga xamante ni moom mooy phase instruction, nit ñi ngay topp à chaque instant mën nañ génn kaso. Loolu kay moom à chaque instant mën nañoo génn, à chaque instant ñu bees mën nañu dugg.
Dugg.
Waaw, léegi bu dee nit ñi mën nañu génn kay, nit ñi mën a dugg, nit génn kay, kooku lu tax mu lay étonné? C'est-à-dire que Sénégal dafa am kuy ñu naan non, mosuñ ko gis moo tax ñuy wax. C'est pas parce que mosuñ ko gis moo tax dañu obligé ne dafay am. Loolu amul de. Liberté provisoire mën na am en détention provisoire comme mën na am après jugement. Maintenant li ñu doon faral di gis mooy gisoo benn nit bu ñu jàpp ci mbirum délit, crime plutôt, après ñu may liberté provisoire. Ay am na fi de. Sonko a été inculpé pour des faits de crime. Après lu ñu ko def, yow yaa gis benn Sénégalais fii nañu wër ku ne wër ci alentour am benn xarit wala sa dëkkandoo bu ñu accusé viol wala crime et pare ñu inculpé la nga dem ñibbi. Wax ma ko, na ko wax fii rek. Am na fi de. Loolu amul, amul te am na Sonko. Te bu weesoo Sonko gisuñu beneen. Man de wax ma, bon, wax ma amul, mais bëriwul. Man de gisaguma ko, gisaguma ko. Man ñi ma gis ñu toppee leen viol, toppee leen crime, ba ñu leer na ñoom ñoo def wala ñu am tuuti élément yi wane ne moo def, dañuy dem ci kaso bi le temps que ñu leen di àtte. Bu weesoo loolu gisuma kenn. Maintenant Sénégalais moom dafa gaawul, fa yomb lool ci tuumaal doomi aadama. Bu jàppee ne yow la moom, ala kulli ay yow la, même bu dee du yow, moom dafa jàpp ne yow la. Alors que wax nit ki moom la, Nabou Leye soo ko waxee moo rey ñii, si c'est attesté, elle risque lu ñu tuddee la réclusion à criminel, la réclusion criminelle à perpétuité plutôt, à perpétuité. C'est-à-dire boo ko laajee kañ ngay génn, bu dee dañ koo condamné, mënu la wax suba la, maa mën na fa faatu sax, parce que amul at, amul àpp. Léegi nag loolu nga koy tuumaal doomi am te amoo benn preuve. Léegi ki nga xam ne moom mooy attuwaate, moom mu yore élément yi, yore dik, yore yeneen renseignement yoo xamante yow mi toog ci tuus yoroo ci benn. Boo ko yoroon dañ lay woo nga ñëm joxe ko, mais yoroo ci dara, da ngay njort rek nekk dans le vide di wax. Ñooñu dafa am ñu leen rey effectivement, mais ñooñu leen rey, mais justice dina leen teg loxo. Te bu dee Nabou Leye la du rëcc, bu dee Nabou Leye la également du génn. Léegi nag bu génnee, kooku justice mooy décider loolu.
Waaw, leer na. Sawlo, on termine rapidement ak peut-être dañuy ñëw El Malick Ndiaye, gis nañ ko mu dem rendre visite Moustapha Niass, ñi nga xamante ne ni ñoo ko jiitu ci li mu yoroon, ci li mu yor.
Waaw.